Ziar ziaraatan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañ déplacé waa ñëw ba fii ci Yëmbal, Géejawaay, ASECNA plus précisément, ñëw seet si un espoir, une valeur sûre dans l'arène, macha Allah, un lutteur pétri de talent. En l'occurrence maa ngi toog ak Double Moteur, Double Moteur bu Géejawaay, Double Moteur bu école de lutte Balla Gaye. Double, nuyu naa la.
Waaw Seydina, maa ngi lay fay bu wér.
Ci loo ne?
Waaye sant Yàlla bu baax a baax.
Naka waare?
Waaye waar ñu ngi ci kawam taxale bu baax a baax.
Booy yaa ngi fomp rek, xanaa état de forme physique bi moom ngay won gars yi.
Ah, da koy ñuul tamit de, ak tàngaay bi si la bokk pour man quoi.
Ok, mais sinon avant toute chose dama naan kan mooy Double Moteur?
Waaw, Double moom xale la rek, macha Allah. Nekk si làmb ji, xam nga. Du góorgóor def ay preuve am nag, xam nga. Waaw, juddoo nag Gunaas, yoroo Gunaas, màggee Gunaas. Xam nga, tuux si Asecna. Waaye sant waa Gunaas bu baax a baax a baax, waa Asecna tamit fi may yeewoo.
Station Touré.
Station Touré, waaye si bàyyi ma kenn, waa Bagdad ak ñetti mbaar rek fépp. Ndax man waaw, Double ñëpp laa, ñëpp a ma bëgg.
Macha Allah.
Man aw ma noonu quoi. Ndax géej waaye su ma jógee ñëpp ay jukkoon. Waaw, loolu demee di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax nañu doxal parce que léppay sax tey, léppay neex.
Yow déjà sama waa ji, est-ce que yow yaay Double Moteur? Yow yaay Double Moteur?
Daa mel ni maay numéro 1 bi de, ndax maa ko njëkk a tudd moom, wax dëgg Yàlla. Waaye dégg naa bu ñuy wax mu ko nekk Rebeuss, naa ko Double Moteur bu Rebeuss. Xëy na nag am promoteur la rek, waaye man moom ku ma xam-xam ne maay numéro 1 bi.
Yow yaay numéro 1.
Waaw, maay numéro 1.
Kon Double Moteur bu Rebeuss moom mooy numéro 2.
Kooku mooy numéro 2 bi. Te nangu na ko sax nag.
Ah, nangu na lool.
Nangu na ko.
Yow yaa wax lool.
Maa ko wax.
Dinaa ko seeti de.
Jeex na, dama def loolu.
Waaw, mais man moom dama jàpp ne est-ce que moom mooy numéro 1, parce que déjà arène bi moom lañ gën a xam. Arène bi mën naa ne ñuy suivre làmb ji 80 % bi, boo ne Double Moteur, ñoom ñëpp seen xel ci Double Moteur bu Rebeuss lay def.
Waaw, loolu mën na nekk, ndax amaana làmb ji moom léegi promoteur la rek. Am promoteur moo fi nekk, waaye du leneen. Xëy na lu mu am promoteur moo tax ku nekk naan Double Moteur, Double Moteur, waaye amaana tey jii ñu xam Double rek xam ma. Moom xam na ni sax moom mooy loolu. Man Double moom ku ne xam ne ni moom loolu tur depuis temps booy ba léegi Double Moteur rek.
Di man mii di wax ak yow, bi ma la xamee tur wi ça fait plus de 10 ans. Bi ngay mbapat laa la xamee Double Moteur. Double Moteur boobu yaa ngi gën a nekk xale. Je m'en souviens très bien bi ngay mbapat. Yaa may dégg? Mais instant bii ci làmb ji, ci arène bi, est-ce que xam nga ne un jour maa ngi lire benn journal, sa benn victoire, gars yi jël bindal ko Double Moteur bu Rebeuss? Kon ça veut dire que ne ñëpp Double Moteur bu Rebeuss lañu xam.
Waa dëgg la tamit, xam nga.
Kon moom mooy numéro 1, yaay numéro 2.
Non, loolu mënul nekk.
Nangu woo?
Nangu ma.
D'accord.
Def nañ ba sama deuxième combat. Mag ma Malamine Sarr sax. Double fils de Moussa Fall laa wuyoo.
Ok.
Jël moteur bi bàyyi kaag moom, eggal sama double rek. Nga xam nga.
Ok.
Bàyyi kaag Double Moteur, ndax amaana Yàlla mooy def loolu tamit. Yàlla def na ne instant yi moom la gaa yi gën a xam. Dañ ko koy waaw xam ni mooy loolu rek, promoteur la waaye du leneen. Waaye ñun moom bu ñu xam ne Double Moteur moom suñu waaw ba ñuy tàmbalee ba léegi moom la ñu xamee.
D'accord. Léegi sama question mooy tur bi fan nga ko jëlee, fan nga jëlee turu Double Moteur?
Waaw, dama amoon tam, dama doon jàng arab. May woowee dubbun mbëfër.
Dubun.
Waaw.
Dubun en arabe moom.
léegi Waaw kay, mooy mbëfër. Léegi sa benn grand Aykon Galas.
Ay kon.
Galas Aykon, waaw.
Ay kon magu kii. Magu Bamba.
Waaw.
Bébé Sa Thiès bu école Balla Gaye.
Waaw. Léegi nag moom nag mënul dubul bi naa di ma wax duubul. Dubbul lañ doon wax, moom nag duubul la doon wax, dem ba duubul bi law.
Ok.
Am sax benn grand boo xamante ni waaw dañuy fekk foofu, ñu ne ma yow de am na benn grand bu nekkoon fee. Fii waay côté Dakar yooyu noonu, ñu naan ko Double Moteur. Moom ancien bal la woon, affaire yooyu noonu. Léegi sax Double Moteur lañ lay woowee affaire yooyu noonu. Ma ne ah, comme que double laa tudd ba si yokkee moteur dara nekk si loolu taxoon nag ñu naan ma Double Moteur.
D'accord. Kon xam nga, est-ce que xam nga ne dubun bi, dubun, gars yi dañu am problème pour prononcer ko, parce que am na benn mbër bu nekk Yoff, gars yi dañu naan dumbul. Du dumbul de, dubun la.
Waaw.
Instant bi arène bi boo ne dubun ñu bari duñu xam, boo ne dumbul ñu ne waa dumbul bu Yoff, fekk ne du dumbul mais dubun la tudd. Yow dubun la woon, waa ji ne la dubul.
Waaw, ba far nag tur bi law, loolu kese la, waaye man double lañ ma doon wax. Sama booy mu foondoo lépp. Ñoom ba léegi am na sax ñoo xam double lañ may wax.
D'accord. Benn instant nga dugg ci làmb kañ exactement, kañ nga commencé takk ngemb di bëre? Gaa malgré le fait que xam naa ne sa koñ moom làmb dafaa dund, làmb yàgg na fa, da nga judd fekk say grand frère di bëre. Yaa may dégg? Mais benn instant yow bi ngay fàttaliku tey, boo ma doon récapituler, ban année nga commencé takk ngemb di bëre?
Yaakaar naa ay côté 2007 2008.
Waaw, 2008 moom man moom seede naa moom.
Waaw.
2008 moom fekk naa la ngay bëre.
Ndax dama nekkoon Gunaas di jàng. Daan ak ay boo yoo xam ne dañuy bëre. Ma daan nekk si ñoom di foowantu noonu, saa yi mu bëree am suñu benn boy bu ñu naan saa. Saa yi mu daan jël tournoi yi foofu, mu ne ba affaire na xaw ma naqari. May ànd ak ñoom di bërëntu di bërëntu ba un jour. As écrit corote bi ne sama koy ma nekk fa di entraîné.
Corote.
Waaw kay, maa ngi jàng, fekk dama ko doon nëbbu sama waa kër nag. Ñu jox ma, fay ma 4000 si làmb jooju.
4000 francs.
Waaw, avance ma, waaw, avance ma 2000, ma jël ko dem jëndee ji ko, xam nga, ay puisa rek ay yooyu boobu xaw ma affaire yi.
Ñu ne ma noonu da nga waroon def sëriñ affaire yi peut-être patata, may aw dëgg Yàlla ma dafa mën dara. Léegi nag ma jël avance bi, Yàlla def na xam nga maanaam sama grand yi seetaan nañ ma ba làmb jooju daa mos a bëri sama premier combat muy maag Bolo.
Bolo man?
Bolo bu nekkoon Gunaas, kooku ñoo dëkkoon même Gunaas, waaye dafa daanoon équipe yëpp. Léegi nag gars yi wóolu ma si nag, jox ma ko, temps yii élève laa. Ma jël ko, ñu niil maag moom.
Ah, ngeen bëre niil.
Ñu bëri niil, fekk boobu Wara Sarr yaakaar naa moo ko tëggoon.
Maire Wara Sarr.
Amul fay, waaw, amul fay. Biir terrain li si Limaamu Laay gën xaw ma woon boobu, xaw ma peuple nu mu mel, ma ñëw rek taxaw di bëre. Xam nga xaw a ragal noonu moo tax sax ñu ñiil, waaye jamono jooju noonu si yoon sax moom ëpp ay victoire, waaye maa ko waroon mën a daan si yoon bu nekkoon jamono ji ñu taxaw mën a.
Mais dafa tëwoon sa gars yi di jàpp di daan.
Di daan, di daan.
Yow nga ñëw të ko, ngeen niil.
Waaw, ñu niil, waaw, loolu nag moom mooy waaw doo boobu.
Après nga jóge fa, après gars yi ne la sama waa ji yow boo liggéeyee.
Mbër nga, waaw, ñëpp naa ma mbër nga, mbër nga, affaire yooyu noonu, maa ne ñoom galas nag. Ay kon nag ñoom bay warax. Xam nga ay ñoom Baye Mor Simel. Di leen teel seen gém. Di dem école di Balla Gaye, di seetaan ay Balla Gaye, boobu Balla Gaye de su ma ko musaan gis, su ma ñëwee damay kontaan. Waaw, affaire bi nag xam nga ñu ñëw di teel seen gém di ko fóor, sama yaay naan ma bàyyi ngém mi nga indi fi di ko fóor. Xam nga doom bi di ma commencé ma dugg affaire yooyu noonu. Mais ànd ñoom galas, benn jour galas ma takkal ngém, ma ne ko yii galas, ma damaa ragal. Mu ne ma takkal bu Moussa ànd ñëw.
Boo nee Galas, gars yi duñu xam Galas mooy Akon.
Galas.
Akon, n'est-ce pas? Moom la kii bëri loon daan ko fi Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang numéro 2 bu Pikine.
Waaw, moom Boy Niang.
Voilà, ngeen Akon.
Akon moom nag ne ma takkal, ma ne ko noonu bàyyi rek, ma mu ne ma takkal, bu Moussa ñëwee, ma ne ko maa nga takk. Ma takk, Moussa ñëw ne ma ku la wax nga takk, ma ne ko galas moo ko ma takk.
Monsieur Ndour.
Monsieur Ndour.
Doomu Père Balla Gaye Ndour.
Waaw, mu ne ma tekkil, galas ne non monsieur ki sama rakk la. Fekk temps sax commencé woon nañ ma xam ne école ba ku ñëw dama naan ana ngemb yi, ana ngemb yi, ay Balla Gaye ñëpp naan ana ngemb yi, affaire ba ñëpp ba ma commencé ma am benn tur bi. Léegi si laa takkee commencé mbapat, ay ñoom Youssou nekk fa. Ay booy di fowantu di bërënte, ay ñoom Mbaye Fall, xam nga. Noonu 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 ba Yàlla de indi mbër mi nag.
Nga bokkoon génération ak ñoom Youssou Ndour, ñoom Gakou 2. Yaa ngi may dégg, yéen a mbapatandoo mën naa ne.
Waaw.
En même temps. Parce que man fekke naa lépp. Mais benn instant nga mbapat mbapat ba benn instant gars yi commencé di la jox grand combat ci bi ngay mbapat. Man boobu j'étais là.
Waaw.
Je me souviens très bien sa combat yaak Jordan. Jordan bu daara ji. Mu nekkoon combat bu bari coow. Combat bi jour si terrain boo ko jëm dafa feesoon dell dell dell. Si je me souviens très bien, rakk ji nga ñëw indi état de forme physique bu rafet. Entraîné, taxaw fees dell, macha Allah. Mais nga bëre Jordan, ngeen bëre bëre bu métti. Benn instant nga daw ne kii daal dama ko fi jële, nga daw takk sa waay ba ko fee jële, mu roof la colal dem ak yow, nga ñàkk combat boobu noonu. Mu nekkoon combat bu bëri coow. Est-ce que mën nga cee dellu si?
Waaw, combat boobu bu ma koy jël boobu fekkoon na ma naw sama doole trop. Teg ci nekk xale am doole.
Parce que jour si noonu loolu nga bëre.
Loolu laa bëre waale, ndax amaana tournoi ma taxaw jël ko moo ñooñu ñoo gënoon diis sa waay 20 000 yoon.
Voilà.
Sa waay dañoo bëre, ma daw fël ko ndomba. Gars yi fay lamp yi.
Maa ngi fa woon.
Waaw kay, te gars bi ko fay sax léegi sama waay la.
Ndeysaan.
Waaw, mu ne ma ko waree noonu maa dindi prise beeg benn kër gi ko branché woon, waa jee fa toog ñu yor seen téléphone di wootante. Ma daw wër ko ndomba, ñu woo ko ne ko kii, mu dindi prise, mu dindi affaire yi, ñu surveiller prise ne kii ma ne ko bu defaatee nii ñu jox ko victoire. Léegi si laa xamee ne kii maa ko ëpp doole, ma daw tël ko nag takk ko. Di ko impose doole, mu daw coloo ma teg épaule.
Voilà, je m'en souviens. Mais est-ce que xam nga làmb jooju coow li mu amoon?
Xamoon naa ko, ndax boobu moom mi ngi toj testé, man ma nekk xale soo génn. Moom mu magoon ma fuuf nag, ndax amaana tournoi bu ma doon jël ñoo fa nekkoon ñëpp ma mag 20 000 yoon te maa ko jël. Léegi nag loolu laa indaale, loolu nag moo ma jëlee ne dafa doon mbër.
Ma dem Gunaas yóbbu photo yi, gars yi di ko njëkkante, yow photo yi naroo ci woon jot parce que supporters yi ñoo naroon jënd photo yi ba mu jeex.
Waaw, loolu boo ko defee waa Gunaas xam nga dama leen ko ji moo tax. Ndax man ba mu fekkee Gunaas booy ndaw yi laay toogal rek. Booy ndaw yi rek. Man amaana samay morom sax rarement ngay gis ma toog ak ñoom. Loolu la demee, ndax booy nag xam nga booy toog ak ñoom, xam nga di kaf ak ñoom, di ree ak ñoom. Loolu bis boo am dañ ciy jàpp. Looloo tax man moom boo ku ma xam-xam ni Double moom maay xaritu xale yi. Bañ na ko am na t-shirt yi mooy def sax, loolu laa si bind.
Moom nga ci bind.
Waaw.
Xaritu xale yi. D'accord, mais sa koñ foofu noonu, sa koñ bi fi nga juddoo, yaroo fa, màggee fa, Papa Boy Djiné fa la soxee ko, Bamba Bébé Sa Thiès fa la soxee ko, Mathia fa la soxee ko, Dundu fa la soxee ko, Assane Thiass, yaa ngi may dégg.
Waaw.
Mu nekkoon foo xam ne man dama ko daan dund ak yéen. Du loo xam ne dañ ma ko nettali, mais dama ko daan dund ak yéen.
Dëgg la.
Dafa nekkoon foo xam ne bi ngeen di mbapat dafa amoon benn, waaw, seen combat da daan am ay ampleur yoo xam ne man daf ma daan jaaxal. Mathieu boobu mi ngi nekk xale bu ndaw, Bamba nekk xale bu ndaw, mais seeni combat rek des fois da nga daan yéemu ci Yàlla ndax li ñu daan génnee. Bu ñu demee di bëree, bu nekkoon terrain wala bu nekkoon stade Ndiarème, da daan fees dell. Est-ce que mën nga dellu si waat ci loolu, période bi ngeen di mbapat?
Waaw, ba ñu mbapat boobu ñu dañoo nekkoon on est ensemble doon benn. Bamba xëy na sama rakk la. Ñu daan ànd.
Fu ne ñu def fa tournoi ne ñoom ay ñoom Waly, mooy Mathieu, ay ñoom Dund, ay ñoom Assane Thiass. Boobu ñoom ñoo ñu magoon si làmb. Assane Thiass moo ñu magoon si làmb ak Dund. Même Bamba sax ñun moo njëkkoon bëre. Waaw, ñun ma ñëw fekk leen si nag, ànd ak ñoom si loolu. Ñoom jikko ju ñu yor, man jikko jooju laa ñëw fekk leen si di roy si loolu. Ndax Dund, au passage dama koy wax, Dund moom jikko ju mu yor kenn yoru ko. Ndax Dund jamono jooju moo ñu xaw a ëpp popularité, waaye bu ñu ñëwee taxaw si ñun day mel ne ñun ñoo ko ëppale popularité. Ndax da koy wane xam ne nga xam ne Dund mi moom la wax naan kii moo gën si àdduna.
Nit kese la.
Nit kese la Dund.
Man maa koy woowee la vie y a pas la mort.
Waaw.
Dund rek.
Dund billaay.
Dund rek, na dund rek.
Xam nga loo wax mu ne boo yéen sama rakk ngeen affaire yi peut être yeneen mbëri peut être ba entraîné leen ñuy waxal lu baax, xam nga. Bu ñu amee combat, xam nga, mu jàpp si ñëpp, xam nga. Moo taxoon Gounass daal popularité ñu amoon ba léegi, xam nga rek mooy loolu noonu.
Mais nag, mais jusqu'à présent aussi, bi ngeen di mbapat, man li ma daan gis ba léegi arène bi, gisuma kenn ci yéen aussi ku taxaw rek jël place am à 100% ci arène bi. Du yow, du Dundu, du Assane Thiass, yaa may dégg, du Bamba Bébé Sa Thiès, gisuma. Peut-être sax Mathieu mi ngi koy jéem a forcer, mais ba léegi man jàpp naa ne instant bi waroon na fekk au moins ma gis ci ñaar wala ñett ñoo xam ne ñu ngi bëri ay grand combat ci arène bi, mais jusqu'à présent demeewul noonu. Nu mu demee noonu?
Promoteur yi laa koy jàppee nag.
Promoteur.
Waaw, ndax ñun ay xale lañu. Saa yu amee combat jënd ay bolok Gounass ñëpp dem ASECNA Bagdad ñetti mbaar. Kon tey war nañ xam ne ñii kat war nañ mën a bëre grand combat. Léegi grand combat bi dara am nañ taay bi, war nañ mën a jox xale ci ñu borom ñu bëre ñoom. Looloo tax Mathieu mi ngi góorgóorlu, Dund mi ngi góorgóorlu. Xëy na ñoom si combat bi ñu ko amoon mooy loolu, waaye amaana promoteur yi waroon jël soit xoolaat. Tey Gounass ku si njëkk am grand combat tey mi ngi mel Papa xoolal ba amee ko grand combat day yóbbu, macha Allah.
Dafa yóbbu lu bari.
Waaw kay, léegi nag gars yi dañuy namm loolu.
Premier grand combat am diggante nem si Yàlla si Papa Yada.
Waaw kay, xoolal loolu. Kon tey moo tax ñun ñoo war a, ñoom ñoo war a xool jox ñu grand combat, ñu taxaw xool ba xam booy ñu def stade bi. Ndax Gounass moom dëgg Yàlla ñoom combat, ñoom lamb lañ xam, xamuñu leneen.
Dañoo bëgg làmb, man loolu mën naa ko seet.
Football sax boo waxee ñu naan, waaye lamb ku ko si am ba ñëw taxaw ne am naa grand combat. Non, promoteur bu ko def dootoo ko defati.